Très bien. Alors Vito, dañuy àddu ci leneen, muy vol présumé impliquant Adama Fall. Daanaka moom Adama Fall bokk ci parti bi di APR, nekk aussi chroniqueur. Daanaka dañ koy tudd ci mbirub vol wala retrait frauduleux via la plateforme de transfert d'argent Wave ci benn koppar bu toll ci 70 000 francs CFA. Daanaka ab waay moo juum envoyé ko ci numéro am, ginnaaw bu mu koy jéem a jotaat pour rek mu delloo ko boobule koppar. Finalement mu jiwu ko jot, peut-être téléphone ba dafa fayoon wala leneen. Naka noonu aussi la waa ji si la daal di dem porter plainte. Ginnaaw bu ñu defee li nga xam ne nag moo di réquisition, xool si leen xam ni numéro bi kat numéro Adama Fall la, ci doon ko daal di convoqué fële ca cyber sécurité. Ginnaaw bu ñu ko dégloo ba noppi, jot nañ ko placé en garde à vue. Naka noonu aussi nu présenté que le parquet nu daal di koy placé sous mandat dépôt. Naam sax boobule koppar jotoon na ko daal di delloo, mais finalement dañ ko daal di placé sous mandat dépôt, nu war ko juger le 2 juin bi nuy daal di dëkkmal. Donc moom le chroniqueur Adama Fall, ginnaaw ban ko convoqué, ñu si bëri njortoon peut-être dafa am ay kaddu yu mu yëkkati ci plateau télévisé yu mu daal di nekk, mais finalement daanaka mbir moomee laalewul dara ak kaddu yu mu yëkkati wala rek benn convocation boo xam ne mbirub politique moom moo si daal di lalu. Ab waay moo juum envoyé ko lu tolloog 70 000 francs CFA. Moom Adama daal di koy récupérer, te xam na ni loolee moomu ko, parce que ki def lu ni mel mi ngi ko doon jéem a woo pour rek mu rembourser ko boobule somme. Finalement loolee mu jiwul sotti. Ginnaaw bi waa ji saisiré lii di yoon, nu daal di def aussi ab réquisition si nañ xam ni kat numéro bi numéro Adama Fall, nu placé ko sous mandat dépôt, war ko juger le 2 juin incha allah.
Man Adama Fall mi. Adama Fall moom bu génnee. Hein? Adama Fall yàq na deru faaleen yëpp. Bu génnee. Faaleen yi nañu cotiser. Gayeen yi dinañu cotiser jàpp Adama Fall, tàndar ko par quatre, dóor ko ba muy bëgg a dee.
Dafa juum rek, dëkk bee dëgër. Dafa juum, dëkk bee dëgër.
Dégguma.
Ma ni dafa juum, dëkk bi moo dëgër.
Chat, man Adama mi. Waaye léegi yow, Adama ñu ne waa ji da ko yónnee Wave. Kéwoulo.
Oui.
Kéwoulo moo ko wax. Xaaral rek, man de man surtout man lii nu ma ko war a analyser. Nu ma laa xamut man. Adama tey suba ba tey, tey suba bi ma non démb ci guddi laa gis information.
Xam nga Massamba Cheikh da lay tooñ.
Lu mu wax?
Moom leen Adama Fall mooy Vito, Vito mooy Adama Fall.
Waaw, dëgg la nag. Parfois dëkk bi nekk ci situation.
Nga doon Adama Fall.
Parfois nga toll foo xam ne. Alaaji, parfois nga toll foo xam ne. Juumkat yi tamit nañu bàyyi juum, nañu wax dëgg. Ah, juumkat yi nañu bàyyi juum. Parfois alaaji di nga toll foo xam ne dina am juum bu ñëw ne teleñ. Te surtout kii.
Picc mi.
Surtout Wave, xam nga Wave puxuj lay def.
Picc mi.
Buy ñëw da ngay jékki-jékki rek dégg puxuj, gis Wave fa.
Seen yooyu nuy def buñ ko bàyyiwul.
Wave ba bu ñëwee. Xam nga comme ñun ñii boo yoree iPhone day am kii nii, xaw ma da nga koy déverrouiller facialement. Man sama Wave nii boo ma yónnee xaalis lii nii mun naa koo gis sans ma dugg ci téléphone bi. Damay def nii téléphone bi rek mu di lii ma. Loolu mën naa rey nit. Wave kay jar na sax bay publicité gratuite. Ay la la dawalu ko baar wax ma lu yoon wax ci Adama Fall mi.
Adama kay daa juum. Adama juum na de, war woon def noonu.
Adouche man daal dama ne Adama Fall, Abdou Nguer, Omar Sow, man ñetti ñii yàlla na leen yàlla dimbali. Bu dee nattu moo leen topp, yàlla na leen yàlla jàppale ba nattu gi wàcc leen. Kenn xamut lii la, parce que Omar Sow li muy def man mënumaa wax ne muy yëfi maa tey la. Parce que boo amee njaboot civilisé nekk ak sa njaboot di nga bëgg teg sa njaboot lu baax. Abdou Nguer xale bu mel ni moom defe naa ne li muy def nii du moom akub reewandee ko jàpp. Defe naa ak maa tey, waaye peut-être bu génnee dina ci génn. Waaye Adama Fall moom di barki démb sax damaa dégg mu naan xaw ma lan Ousmane Sonko moom mooy jëndal xaru tabaski. Di jaay xel. Waaye puxuj ba message ba ne puxuj Xam naa Adama xool gis 70 ak fii réew mi toll, alaaji. Ñu ne le 2 juin la ñuy juger Adama Fall.
Am na fu.
Ñu ne pour affaire frauduleux, retrait frauduleux via la plateforme de transfert d'argent Wave. Ñu ne feeya plusieurs semaines, kon am na plusieurs semaines ca gannaaw. Yi fi def na kon waaja xam naa topp na cee topp topp 70 000 mi, topp na cee topp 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 ba sonn.
Oui, boobu l'enquête baa ngi daw.
Lorsque la victime par erreur a envoyé la somme de 70 000 francs à Adama Fall. Xam naa Adama ci 70 000. Ñu ne ce dernier, au lieu de restituer l'argent, au lieu Adama delloo xaalis ba, le montant a organisé son injoignabilité, rendant toute tentative de contact possible.
Kenn mënu ko jot.
Xam naa dafa ne puquc xaalis ba rek. Oui, premièrement nag, premier jàngat ban lañ ci war a jàngat mooy ñi nga xam ne nit ñi dañuy juum di leen yónnee seen xaalis, parce que du Adama Fall rek a koy def ci réew mi, du Adama Fall rek de.
Bari na fi.
Bëri na ñoo xamante ne nit ñi dañoo juum yónnee leen xaalis, ñu tëdd ca xaalis ba.
Bari na fi de.
Kon léegi na sénégalais yi conscient ne nit ki bu la yónnee xaalis juum, laataa mu laa woo sax delloo ko xaalis ba, ndax kaso xaj na ci.
Wallaay fekk sax na si.
Loolu leçon bu sénégalais yépp war a jàngal. Nit ki bu la yónneetee xaalis juum, bul xaar mu woo la, wala bu la woo yow boo jotee xaalis xanaa di nga woote. Yow bu ñu la yónnee numéro nga gis xaalis, xamoo fan la xaalis bi jógee, di nga woo numéro ba ne ko saawaay xaalis bi pour lan la, man damaa jékki-jékki gis sama xaalis ñëw sama numéro, mu ne la damaa juum, nga yónnee ko ci saasi ba pare nag ne ko sama Wave amul, kon dama ciy génnee frais yi.
Xamoo numéro bi. Wallaahi.
Dégg nga ma,
Boo dee ko jub kay.
boo dee ko jub, man boo ma yónnee juum, su ma lay delloo xaalis bi du ma ci boole frais. Boo ma yónnee 70 000, dinaa la yónnee 69 000 et quelque. 70 000 yi defe naa ñaata mooy fay bi? 700.
700 francs.
Waaw, dinaa la yónnee 69 000 et quelque, frais bi moom du ma ko ci boole parce que du sama xaalis, yaa juum sa juumi bopp. Waaye xaalisu jàmbur yónnee ko ko, delloo ko xaalis bi, na ci nit ñi jàng leçon boobu, na jàng leçon boobu. Bu la nit yónneetee xaalis, alaaji, delloo leen xaalisu jàmbur yi laataa kaso di la ci fekk.
Pourtant bu woowoon Wave rek, Wave mën na ko delloo xaalis bu fekkee retiré wu ko.
Non, Wave bu boo ko retiré wul, man bu ma la yónnee xaalis nii mën naa ko dugg nii annulé.
Nga juum.
Man si jarul sax ngay woo waa truc, man loolu rek laa maîtriser, ay mbiru xaalis ak yónnee ak jot.
Très bien.
Sama WhatsApp nii si saa si mën naa dugg annuler envoi bi. Mais problème bi mooy waaj a retiré ko. Bu ko xasee ba retiré moom, ba soos ba togg ci ay ginaar, togg ci ay xar, la cay problème moom mooy dina wëriwaat 70 000 ba dugal ko fa yónnee la ko.
Waaw, waaw, retiré ko.
Bu tombee amu ko woon nag, alaaji, da koy wëri.
Loolu de mooy problème bi.
Kon na ci nit ñi jàngat loolu. Beneen mbir, Adama Fall sa diri ba nee nañu ba mu jëlee xaalis ba bu nuppi daa fay téléphone am, kenn mënatu koo jot.
Adama waru def noonu de.
Xam wala mu bloqué sax waaja, fekk na numéro ba jàll na, di nga xam kan nga yónnee numéro ba. Xam naa ka ko yónnee moo ko gënoon a sonn fuuf, ki ko yónnee xaalis baa ko gënoon a sonn fuuf. Ce dernier, au lieu de restituer le montant, a organisé son injoignabilité, rendant toute tentative de contact impossible. Face à cette situation, la victime a porté plainte. Les enquêteurs, après exploitation des relevés et des données de la plateforme, ont pu constater qu'Adama Fall avait bel et bien retiré la somme. Il sera présenté devant la justice le 2 juin.
Le 2 juin.
Kon Adama récupéré woon na 70 000 yi, soosu ci, xam naa togg ci ñaari gins yu baax.
Daa juum.
Daa juum. Xoolal, vu ñu ne Adama est poursuivi par le procureur Ibrahima Ndoye en personne. Cey Ndoye, Ndoye moom ah wax ba ci micro bi.
Waxal ci micro bi kay, waxal ci micro bi. Déedéet.
Cey Ndoye.
Yow sama noppee ngay wax.
Waa sa noppi baax na, doo libéré Pape Maguette mi ni may xool daf may déconcentré. Xoolal alaaji, ñu ne Adous est poursuivi par le procureur Ibrahima Ndoye en personne. Alaaji, ñu ne vu qu'il a commis une infraction qualifiée de vol.
C'est le fait de soustraire le bien, argent ou autre, d'autrui frauduleusement et à son insu.
Oui.
Ñu ne le procureur n'avait vraiment pas le choix.
Waaw, lu mu def moom infraction la.
Hein?
Infraction la de.
Ah, man de comprendre ba lii de moom lu ci waaye di wax kenn xamut. Waa, mais tamit dem kaso tamit yomb na de.
Naam, delloo na xaalis bi sax, mais.
Delloo na ko ba noppi.
Delloo na ko, mais dañ ko place sous mandat de dépôt, de juger.
Waaw, mais nañ ko kon comme delloo na ko moom situation rek, procureur baalal Adama. Adama moom bu ñu koy jàpp dañ ko jàpp ci yeneen.
Ah, doy na waar de.
Dégguma.
Doy na waar de. Alors nu jàll ci leneen.
Xaaral rek mu ñëw. Mën daal comprendre ma alaaj Adama Fall. Defe naa ne dëkk bu dëgër bu dee dafa récupérer xaalis bi jël ko lii. Dëkk bu dëgër ko jàpp.
Wallaahi mën na jàpp ku ne de.
Waaw, dëkk bu dëgër mën na jàpp ku ne. Waaw, nañu waxante dëgg nag vraiment. Waaw, mën nañu wax yii parce que yii moom c'est en dehors de yi nga xamante ne moom la doon def. Waaw, c'est en dehors de position yi muy am, lii du daraay politique. Xam naa benn mag muskalaf bu yëf ñëw mu kii yaa ma gën a xam. Mais comme delloo na xaalis ba nag, nañ ko baal mu ñibbi këram tamit, nañ waxante dëgg.
Wallaahi.
Waaw, yii moom du dara. Waaw, ak kii la rek, sonn la rek, te ñun ñëppay sonn, ñun ñëppay ne ci situation sonn. Waaw, ñun waaw, situation la rek.
Moom ñëpp si nekk moom. Tolluwaay la rek.
Mooy wane ne alaaji ñi ngay gis ci télé yii, alaaji, télé yi ngay gis nit ñi sonn, ay nit ñu banque bay wër fu ñu deewee ñoo ne ci télé yi.
Waaye des fois nga xëy de.
Ñi ngeen di gis nii ñoo leen gën a sonn 100 000 yoon.
Wallaay gay. Wallaay gay, wax dëgg.
Tiitara leen fi nekk rek ak am yére yu bees, waaye ñoo leen gën a banque de. Ñi ci gën a nekk réew réewlu bi ñu nekkee ci plateau yi, banque leen ko yóbbee. Yaa ngi may dégg?
Doy na war de.
Ñi ne ci télé yi di wax waxi dof, di def ay fausse nouvelle, ngeen naan waa nit kii moom lan lay def nii, banque ko ko yóbbee de.
Ak bëgg noppalu ji.
Ak bëgg civilisé, ñu pare ñu dóor ko akub dara mu mos dara dem tëdd këram civilisé. Moo tax seen réewande gi ñu nekkee ci plateau yi yëpp ñu nekkee ko du nen de.
Wallaahi.
Parce que nit mënta gis actualité, gis dëgg gi, nekkub muskalaf, amul xam-xam, gis lépp civilisé.
Wallaahi.
Waa kii du ñëw jël kaasam bi itam ñëwal.
Gay, kii lu mu jotee ak yow doo àggal, moom lay seetaan, gis nga moom ngay wax mu lay seetaan mu loo ko neex.
Ah, kon dafa toog noonu. Non, damaa gis boobu ba tey yow yaa ngi naan nii di moom mu naan nii lii tam.
Déedéet, moom mu lay seetaan nii moo ko neex.
Ah, moom daa ñëw seetaan si. Mais man loolu daf may déconcentré, mënul ma ñu def émission mu taxaw fi di ma seetaan tamit.
Déedéet, kii de jotewul ak yow dara, dafa taxaw di la seetaan. Léegi dàq nga ko, dem na yoonam.
Ah, kon baax. Waaw, na dem seetaan, na dem yokk ci téléspectateurs yi, parce que ñoom li ñu bëgg dafa def di def dafa yomb, mënuñu di liggéey mu toog fii di ñu seetaan te mënoon a yokk benn du dëgg.
Moom tey réalisé wul.
Kii ah, bàyyil ma kii.
Tey réalisé wul.
Bisoo ko bàyyi ci lu ko neex.
Très bien.
Alaaj, dégg nga ma. Ma ne fan laa ne woon sax?
Yow yaa ngi woon ci adouche.
Maa ngi ci adus kay, waaye fan laa ne woon xaw ma.
Yaa ngi woon ci réew mu dëgër mi.
Waaw, ma ne alaaji, ñii ngay gis ci plateau yi, ñu gis information bi, xam information bi, nekk ci manipulation jour et nuit, di wax ay waxi dof. Alaaji, ñi ci gën a bëri Wave la de, Wave leen tooñ de.
Ay duma.
Ñi ci gën a bëri Wave leen tooñ. Da ngay par def plateau wax ci Ousmane Sonko, wax ay bal, jékki-jékki teleng, parce que kalay teleng puxuj Wave puxuj lay def, ka lay puxujal. Alaaji, ñeme naa wax Ousmane Sonko, ñeme na koo saaga. Bugg non, bëgg naa saaga Ousmane Sonko waaye amul fit wa. Bëgg naa manipuler waaye amul fit wa. Bëgg naa wax waxi dof waaye amul fit wa. Léegi benn Vito bu sonn lay dem jëli. Vito ñëw toog ci plateau ba rëy làmmeñ. Boo saagaa Ousmane Sonko 15 saaga, xam naa 15 saaga moom.
15 000, 15 000.
Saaga 15 000. Waxi dof 15 000. Manipulation 25 000. Yaa ngi may dégg? Waxi dof xam naa 30 000 la moom, parce que waxi dof moom du ñu mooy dof yi. Léegi saaga 15 000, xas 12 500, manipulation 30 000. Yaa ngi may dégg? Fen 50 000. Ñu noonu lañ koy defee, ñu wër nag ku ne toog, ku ne di puxujal, ku fen wenn fen sa puxuj dugg, sa puxuju 50 000, Ku manipuler benn manipuler sa puxuju 15 000 dugg, Manipuler noonu la ñuy def. Moo tax ñoom ñëpp toog ci plateau yi di wax waxi dof. Pour yow waxi dof yi nit ñi nekkee nii, pour yow lu normal la. Ñàkk leen ko yóbbee de ak sonn. Sonn téye sa ngor nag dafa jafe de. Sonn téye sa ngor dafa jafe. Léegi nag am na ñeneen ñoo xamante ne dañoo mere Ousmane Sonko, ñoom. Mere Ousmane Sonko. Léegi nag yow nit ki boo ko meree ba pare ngay wax di am puxuñ. Dafay neex. Dégg nga ma? Comme yow da nga mere Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bëggoon nga mu jox la poste, joxu la poste. Bëggoon nga, yaakaar nga ne bu faloo di nga doonu député, nekkoo député. Yaakaaroon nga ne bës ba nga amoon ca jamonoy xeex ba dafay ñëw, nit ñi lijjanteetuñ la, nit ñaa ngi lijjanti réew mi. Loolu yëpp nekku fa. Léegi nag ñoo yow nga ngemboo mer, yow sa ngemboo mer. Mën nga cee toog plateau encaissé ci mer bi. Comme yow da ngaa mer, da ngay xaabaabal di wax waxi dof. Léegi nag mën nga cee encaissé waale. Moo tax gaa ñi du ñu teel a wér de. Mer booy encaissé, wér du ci gaaw.
Wallaahi.
Waaw, wér du ci gaaw. Moo tax Adama Fall mii, man daal, man Adama Fall maa ngi koy ki ko porté plainte.
Mënta nekk.
Waa bu retiré plainte mën nañu koo baal.
Ah, mbir maa ngi ca parquet de.
Waaw, mais Sénégal tamit jël wéevu 70 000 rek dem kaso tamit, loolu tamit métti na de. Sénégal nañ jafeel kaso gi.
Sàcc la de gay, loolu moom.
Waaw, akub sàcc la, waaye sàcc 70 000 tamit bëriwul tamit. Waa léegi tamit.
70 000 bëriwul.
Ah, waa léegi Adama Fall bii ñu jóor ndax dóor ci kaso bi. Ndax 70 000. Waaye yow alaaj, fan laa jëm?
2 milliards yi.
Adama Fall 70 000 ñu ne ko ràpp ci kaso bi. Moustapha Diop ñuy wax ak moom ay supposition. Donte ñu naan ay 2 milliards. Mansour Faye ñu naan ay 2 milliards.
700.
Ay waaye alaaj, nañu génn ci ñu ne te caaxaan ji ba ko. Réew mi caaxaan jeex na fi. Réew mi caaxaan jeex na fi de.
Waaw, moom bu cautionné woon danañ ko bàyyi.
Cautionné xanaa moom 80 000 lay cautionné.
Ah, bu cautionné woon jox 80 000 daan ko xëy na.
Waaw, mais na cautionné 80 000. Waaw, Adama Fall, est-ce que piège uñ ko? Pour yow gars yi piège uñu Adama.
Yàlla baax na. En tout cas façon le deux incha Allah dinañ si am lu leer. Alors Gaye,
dañuy ñëw daal moo xam naa ngayeen yi moom. Nañu dem dóor Adama Fall ba mu bëgg a dee.
Dañuy ñëw suñu ponk bu mujj muy mbirub vol de moto, kaaw kii di Marème Nar keroog.
Waaw, xoolal rek, xoolal fii may ma loolu rek.
ñu ngi ko doon